Asalaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet bu Thiaroye Info TV. Gannaaw bi ñu leen nuyoo rek, tey ji ñu leen di xamal ni nag ñu ngi fii ci daralu Seras. Fii nag ñu ñëw rek war fee seet si ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di jaaykatu xar yi, waaye it ñi nga xamante ni ñoo di jënd si xar yi, ndax nan la marché bi demee, ndax ñiy jënd am nañ seen poste diis na diisaay bi nga xamante ni moom la ñuy jaay di laaj seeni xar, waaye ñiy jaay it ndax daal ñu ngi dawal rek yërmande ak si askan bi nga xamante ni ñoo ñëw di jënd.
Mais nag xar yaa ngi ni rek, ah, xar yaa ngi fi, am na xar nag, am na xar de, xar am na fi de, mais nag du loolu quoi. Waaw, noo xar mënul yomb. Lu tax xar mënul yomb mooy xar bu baax la client yi bëgg, te xar bu baax xaalis ma koy xont. Saa ngooñ 5000 francs, xam nga, ripaas ñëwagul, grand moulin sips bi jëm kaw, lépp dara ñëwagul ci. Sa xaalis nga ko dundal mu yomb du mu nekk, parce que xaalis bi ci dugaat. Loolu dong moo tax xar di cher, ndax fépp lé instant bi lépp a cher.
Xar yi daal fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, liñ ci mën a wax mooy xar yi cher nañ, bariwul. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax nag. Fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, xar yi moom bareegul par rapport ak at yi passé quoi. Waaw, xar yi boo xoolee seeraay bi yëpp du fii la, ci kaw la commencé quoi, ci kaw, parce que bariwul. Parce que boo xoolee at yi passé, xar yi dafi daan bari tuuru fii, heure bi boo fi daan ñëw doo am foo jaar, mais xar yi ñëwatuñ ni mu daan ñëwee. Donc seeraay bi looloo ko indi. Bon, clients yi nag ñëwaguñ parce que boo xoolee client bareegul, benn benn la ñuy gis.
Xar yi moom, wax dëgg Yàlla, ñoo jëragul, te bu xar yi jaree moom buum yi dina jar. Waaw, soo Yàlla moom xar yi incha Allah rabbi dina jar, te bu xar yi jaree buum yi jar, waaw.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee ba tey, ñu ngi si daralu Seras bi rek. Fii nag ñu gis fi benn client ba nga xamante ni dafa ñëwoon jëndal si chéri booyam xar, wala chéri booyam moo ko joxoon daal rek mu jënd si xar. Kon nag waaw, moom chéri booy baa ko jox mu jënd xar bu baax, macha Allah. Kon nag tey jii ñu lay laaj rek, yow maman, naka nga gisee njëgu xar yi ak situation bi dëkk bi nekk?
Njëgu xar yi daal cher na. Covid bii ñu nekk, nañ ko wàññi, nañ ci dawal yërmande, xam ne ñun ñëpp ay jaboot lañu.
Marché bi gars yi jënd guñu de vraiment, xar yi seer nañ ci kaw sax, pour nga am foo xar dafa yombul. Gars yi fel fii kat jënduñ, affaire bi seer na, affaire bi xaw ma corona bi, xaw ma Covid 19 bi dañuy sonal. Waaw, dara doxul fii moom, dara jaayuñ dara. Gis nga ramasse jënd jaay ñooy génnee ramasse bi dem, kon dara doxul fii, affaire bi yëpp taxaw. Yaay dañuy ñëw, ñu ngi ñëw ndànk ndànk, xool xar buy jar 150 fay 80 000, dañu yaakaar xar yi yomb, xar yi yombuñ, xar yi ñoo yombu boppam.
Waaw, yéen affaire yi moom yéen a gisandoo quoi, affaire yi moom cher na trop trop trop. Boo laalee ay 180 la lay wax, 200, 140. Waaw, bi gën a tuuti ay 140. Bon, li ma gën a yaakaar aussi mooy booy xool léegi ñëpp dañuy yar xar. Dakar amatul espace boo xamante ni gars yi mën nañ fi indi ay xar pour exposer, pour jaay. Soo xoolee xar yi nekk biir Dakar yëpp, waa Dakar yi ñoo ko génne seen kër di jaay, te yooyu xar kenn du ko laal. Mooy naar yi nga xam ñoo daan ñëw di am ci espace yi di teg seeni xar, amatul espace. Moo tax aussi ñoom ñu yem ci àll bi ak siwnu daral bi aussi. Yaa gis fii boo xoolee naar yi fi nekk, bon, seen xar yi kenn du ko laal franchement. Soo waxee ñu ne xar amul, yow yaa gën a gis xar yi ay 200, ay 300 la lay wax, te bon, vraiment métti na.
Seeraay xar yi non, yow xar yow àll ba la seeree, àll ba seerewul fii de, àll ba la seeree. Waaw, xam naa feebar bi ñu jóge la, xam naa si la affaire yi seer ba pare taw tawagul, loolu tax xar yu bëri dañoo wow, lekkuñu. Wante am na pël yoo xam ne ñun ñii di dem jënd dañuy xool, am na xar yoo xam ne seen xuur yi day ëppante, waaw, wala bët bi toj, pël yi jaay la ko. Ñun ñi ay jaaykatu xar lañ, bu ñuy dem dañuy xool xar yeex xuur yeex lépp. Temps yi maa ngi dugg YouTube bi gis xar yu ñu kole, loolu yëpp si pël yi la. Waaw, ñun dañuy jënd xar nice jaayaat.
Dafa cher, cher na, ndax ñoom tamit soo waxee ñu ne lañ ca am bariwul, te nit kuy liggéey ku ne bëgg nga ci dara. Man ci man bi Aminata Mbengue Ndiaye nekkee ci kii bi, xar cherul, xar cherul, mais depuis mu jugee ci kii yéeg ba tey, 2 at yi moom dañu am problème mu xar. Dëgg moo neex Yàlla, am nañu problème mu xar, te ñiy jaay xam nañ ni yëg nañ ko, ndax coggal da daan ñëw. Dañ ko tuddee corona bi, mais avant corona daaw fii laa jëndee, maa ngi jënd benn xar bu ndaw 100 000 francs. Te ñun jaboot lañu, amuñu doole, amuñu fu ñu wéeru, sunu borom kër yi amuñu, ñun jigéen ñi ñooy daw léegi di dem.
Waaw, comme niñ ko waxee woon rek, noonu lañ ko defee si njëlbeen. Nañ waxoon nañ leen ni dañuy dugg fii si daral bi, xool ñi nga xamante ni ñoo di jaay xar, waaye it xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñëw fii rek ngir jënd ci xar yooyu, naka la marché bi demee. Liñ si jot a am nag, comme ñi ñu daal fii rek jox kàddu, bu ñenn ñee nee foo jaar mu cher parce que Kat li nga xamante ni moo di dundal bi dafa métti. Ñeneen ñi nag moom dañoo joxoñ rek baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo di ministère de l'élevage. Ba tey ñu jugaat rek àndaat ci loolu ak ñi nga xamante ni ñoo di jaay buum. Ñoom ñooñee sax nag nga xamante ni ñoo di jaay buum, ñoom nee nañ jaay ñu dara ndax xar yi jarul, donte sax si seen jaayum buum boobee la ñu rek ñoom bëgg a sukkandiku ngir rek yeew ñoom it seen xaru tabaski. Lii la woon fii ci Thiaroye Info TV, yéen mbokk internet yi, ma àndoon seeg sama caméraman am Mbocc, ki nekkoon ci waxukaay bi nag di Amadou Ñing.